Diop de nee na o fiyo ndang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu le 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Depuis combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tot, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caay féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am te ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Boyka, mu bokk ci révélation yi nga xam te ni moom moo am kon ni ma koy waxee rek, muy bëree nag koo xam te ne mu bëree woon nag ku nga xam te ne révélation la, muy Fils de Tigre. Ñu nekkoon combat boo xam te ni bokk na ci combat yoo xam te ni moom la ñëpp doon suivre, ndax suñu waxee loolu muy Fils de Tigre bi nga xam te ni macha Allah dafa ñëw am coow, di ko ñaanal Yàlla rek coow li gën a yokk, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko si cat. Boyka nag franchement mu ñëw def benn exploit bu extraordinaire, def ko mu nekk nag bari coow, bari coow, bari coow. Ci bari coow boobu nag coow li bari na. Fils de Tigre dafa dugal li nga xamante ni moom mooy recours, jox nañ ko li nga xamante ni moom mooy victoire. Instant bi loolooy actualité bi. Gis nañ ki nga xamante ni mooy Bou Siteu wax na ci, xaw na Bou Siteu dafa bëri boy, bëgg bëri Boyka, xaw na mu demee noonu. En tout cas dañ koy bàyyi mu noonu mbokki internet di koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi leen nuyu champion.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Fatma, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñuy gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm ñi nga xamante ne bii aussi ñooñu doon jàppale, di nuyu suñu waa kër ñi bu baax a baax a baax, di nuyu sama tata bi suuf maman Ndeye Diop, di nuyu suñu papa Ndiaga bu baax, di nuyu waa kër gi ñëpp, xam nga, di sant bu baax a baax a baax, di sant ñu doon jàppale ñëpp, di nuyu sama mbokk Mbawar yëpp, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu aussi waa Pikine, Pikine bàyyiwuñu kenn, mag ndaw xale, Pikine képp ku nekk Pikine, di ko yeewoo Pikine rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la màggal. Jërëjëf Fatma.
D'accord, nuyoo bi am na solo. Fi may njëkkee mooy kan mooy Boyka, ñaata combat la def?
Waaw, Boyka bi mooy troisième combat am nag, bi mooy troisième combat. Sama premier combat la perte. Journée Aline Seye 2 ak Modou Anta le 23 novembre 2023. Journée Aline Seye 2 ak Modou Anta laa bëri sama premier combat, ci laa ko perte quoi. Man ak bébé Modou Lo bu Lamsar, incha Allah noonu la demee quoi. Mu bëriwaat ak sama deuxième combat mooy cousin au Fils de Tigre bi, Tafa Gueye Senior, am ci moom ndam ak bii passé quoi. Muy troisième combat.
D'accord, beneen bi mooy trois combats nga def. Ci biir combat yooyu yëpp peut-être yaa ngi doon bëre, amoo coow, yaa ngi bëre daanu, bëre daan, coow li. Mais fi ñu njëkkee ak yow mooy Fils de Tigre, combat bi nan nga def? Dañ la contacter pour woon na la Fils de Tigre, yow yaa bëggoon combat bi, combat bi nan la taxawee?
Waaw, combat bi ni mu taxawee Fatma mooy sama ménagère ma xam mu yor ma sama bopp, man dama am ñu ma yor rek, man dañ may woo ne ma combat tax man damay sama li ma war a nekk laay nekk, liggéey rek laay nekk, ci entraînement yi laay nekk. Ñi ma war a woo, ki ma war a woo moom woo, muy sama père Babou di sama ménagère di sama kilifa, xam nga, di ko nuyu en passage, xam nga, moom moo ma woo téléphone ne ma dem na combat bu ñu bëgg a taxawal ci combat Sa Thiès Zarko bu fekk waxoon naa ko sax, xam nga, ne ko dafa parce que man ci combat Gris Bordeaux ak Zarko laa war na njëkk a bëre, mais dafa antuwul woon quoi. Après nag ci lañ ne ma père Babou ne ma ci Sa Thiès Zarko bi incha Allah dinañ ko ci dugg. Bi ma woowee ne ma am na combat bu ñu bëgg, ma ne ko kan la, mu ne ma doomu Moustapha Guèye la, ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Boobu sax doon naa esté, ma ne ah mas na bëre, père na ma noo mosul bëre, France la nekkoon, xam nga. Après par la suite ci laa dégg ñaan ma doom Moustapha Guèye bu ñëw quoi, xam nga, ci la ma père woo ne ma booy boobu la ñuy wax, moom lañ bëgg seen combat mu taxaw, mu ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ko mais père bëreegul de, mu ne ma noo jël ko rek parce que dafa nekk mbër moo xam ne am na coow. Comme burul dara sax moom defagul dara ci làmb, ñu ngi koy nuyu en passage, xam nga, di ko masa xam nga làmb moom mooy loolu. Xam nga ni mu ne ma daal boo ko jëlee boo si génnee incha Allah rabbi Sénégal dina la gën a xam. Parce que malgré bëri nga ak ay mbër yoo xamante ne mën nga bëri ak mbër yoo xamante ne par exemple tey coow li Fils de Tigre am ñoom amuñu ko. Parce que Fils de Tigre burul dara, même bu Fils de Tigre bu defuloon benn combat ci làmb sax, papaam moo liggéey ci làmb. Li papaam liggéey ci làmb moo waral mu am coow nii quoi. Moo tax muy Voilà, muy Fils de Tigre rek, muy keneen ci yam, ba ci Mouhamed moomu sax bu bëree woon tey nii lay mel.
Barke bàyyi ma ko wuy si. Dëgg la.
Parce que seen papa moo ko liggéey ci làmb. Loolu duñ ko ko bañal parce que ñun ay nit ñu soxor, duñu ay nit ñu iñaan. Loolu la ko Yàlla defal quoi, loolu dañ koy nangu incha Allah, noonu la demee quoi. Moo tax ñu jël ko nag, Na bi nga ko jëlee nag, ma ne samay mbokk, ah, il faut ñu li waaj ko, parce que combat bi du combat n'importe quel kii, parce que ki ñuy bëreel dafa nekk combat boo xam ne boo sérieux wul moom, wax dëgg neex Yàlla, wala concentré woo dëgg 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 dëgg, ah, pour nga génne si dana xaw a métti quoi. Waaw, ci lañ ko jël nag, waaj ak suñu mbokk yi ñëw, mooy loolu confirmé.
Waaj bi nga doon waaj ak waaj yi nga daan bëree du benn, am na différence. Différence bi lan la ci côté entraînement ak ci côté coow? Macha Allah, di ñaan Yàlla mu gën a yokk sa coow. Tey ci côté coow ak ci côté entraînement, nan nga doon waajee Fils de Tigre ak le fait que chaque jour ngay dégg Fils de Tigre, Fils de Tigre, nan la doon def, ban impact la am?
Waaw, amoon na impact ci nit ñi ma xam ne xamuñu ma, mais ñi ma xam dëgg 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 xam na ne combat bi defuma dara. Sama mag ma bokkal ndey ak baay bas, maa ngi ko nuyu en passage, moom tamit da ci sonn trop, lu mu yor da kaa joxe. Buñ toogee man ak moom, mu ne ma mbër combat bi nii, ma ne ko barke, te moom sax commencement bi dafa bañoon nag. Ba ma ne ko doom Moustapha Gueye la, ne ma non, déedéet, doom Moustapha Gueye bul bëre ak moom. Même sànq sama benn grand bu nekk Espagne ba sama copain bi nekk fii ndigal dana ma non, dana la bëgg a nii. Xam nga gars yi mun doo ba koy waaw.
Waaw, pour yow dañ laa bëgg a sacrifier.
Voilà, boo nekkee doomu mbër ndeysaan dañuy xër ci yow ba duñ bëgg sax nga jël yenn combat risque yi. Ma ne ko non, non, demewul noonu, parce que man boobu xam naa qualité sama benn gars daal moo ci d'accord, muy Usine Patar, parce que man xam naa qualité yi ne ci man. Moo tax man tamit comme bëreegul tamit, te man bëri naa bëriwaat, peut-être dinaa ko tane lu bari ci xelu làmb quoi. Moo tax ma gën ko accepter ne kii dama koy jël, parce que su ma ko daanee dina ubbi samay porte, loolu moo tax ma jël ko quoi. Noonu la demee.
Seen première face à face ko mos a gis nga ñëw jàkkaarloog moom, boobu lan nga yëg?
Non, man nag Fatma, su ma la xoolee rek, li ma bu ma la jàkk nii rek dinaa xam ban saar nga quoi. Dinaa xam li ma bëgg a wax ak yow. Léegi dinaa ko cuqu Fils de Tigre, dama ko bëggoon cuqu wax loo ko.
Ah,
Léegi su ma ko cuqee wax loo ko, dinaa xam kii ban saar la.
dëgg la,
Loolu moo tax quoi ma ko doon tappaas noonu, di ko tooñ naa ko da ngaa rafet ak affaire yooyu noonu, parce que comme maa ngi dégg ñaan wes wes la boo goos la, te noonu la demee sax xam nga.
boo goos la.
Waaw, Fils de Tigre nag jantal booy la de, mooy loolu.
Ba pare ba nga jàppante ak moom nekkut ak mbëri yooyu, dafa clean.
Non, déedéet, non, dafa dëgër de, dafa wow koŋŋ loo.
Ba pare dafa clean.
Non, li gars yi wax noonu amul, dafa dëgër de, barke Yàlla dafa dëgër, billaay walaay.
Ah,
C'est que ci signature yi nii foog nga neexal rek, affaire lu lamb la, foog nga neexal, xam nga, neexal, parce que loolu mooy jaay combat bi. Loolu moo tax suñu combat am ampleur, parce que bi signature bi jàllee ñu bari woo nañ ma ne ma vraiment seen signature bi dafa jàll quoi, dafa neex, xam nga. Deuxième signature bi ñu ñëwaat yëngalaat, xam nga loolu mooy jaay lamb ji. Loolu Baye Ndiaye loolu da koy neex. Mais bu ma ñëwoon tey branchel bu ñu waxee ma ne non nii fas sama kanam, Fils de Tigre tamit fas kanamam, lamb ji du saf dara wala du kenn du xam kenn comme ni mu mel nii du ko mel.
d'accord.
Mais xam nga dañoo jaay bis bi, xam nga, yëkkati affaire yi ba mu gën a neex daal. Xam nga su ko defee rek après li si des day tax Sénégalais yi bàyyi xel ci combat bi quoi, parce que boo xoolee suñu combat daanaka sax booy xool est-ce que ëppul sax combat ñoom saa kees bi coow.
Non, si moo bu coow.
Waaw, noonu la demee quoi. Loolu lañ ci bëggoon rek, xam nga, di ko féliciter, di ko wax ne na góorgóorlu bañ a déglu ni nit ñi wax ay détails yi nii ba tiita, et puis ñuy ànd ak moom nañ ko bàyyi mu concentré wu quoi. Mbër la quoi, suñ ko bàyyi mu concentré wu liggéey la mu war a liggéey rek, su ñëwaatee mën a def exploit bu doy waar quoi. Noonu la demee.
D'accord, yéen ñaar déggante ngeen?
Non, dégganteegul nag. Sànq maa ngi daje, maa ngi woo Père Ibrahima Mbaye pour mu jox ma numéro, mais mu jotuma ko joxagul, xam naa dafa jàpp. Maa ngi dajeeg benn nijaay, mais numéro bi ma jox numéro kii la quoi, numéro nu mu ko waxee, waaye numéro Europe la quoi, mënu ma ko si jot appel direct.
Est-ce que ñu essayé woo ko?
Nañu essayé xool ba xam ndax dina demam déet, nañ xool ndax mën na mu dem.
Ñu xool ba xam. Dañu essayé, waaw, ñu essayé.
Waaw, xaaral mu xool sama.
Aca Boyka day woo Fils de Tigre ndax après la pluie c'est le beau temps.
Voilà, surtout loolu noonu.
Ah, aca waaw.
Sport moo xam nga fànn du kii day boole rek, xam nga, day boole rek, du lii quoi, du tàqale, day boole, xam nga. Loolu mooy sport daal.
Aca léegi Boyka Fils de Tigre lay woo, ñu xool ba xam.
Yenn yi bari du ko jar daal. Xaaral ñu xool ba xam ndax naa ko mën a jotam déet. Numéro message day bari trop.
Xew na
Moo Yàlla tere, man taal bi borom Tuuba laa fan ma xew.
xew nag de, macha Allah.
Barke Sëriñ Bamba xew.
Non, suñu nee xew nga mooy làmb wuy si na tarkal, mais xaalis baa ngi dugg.
Xaaj ba ah fan mbër mu ndaw moom fan moom da ngay reeb a tas. Xaaral ma bind turam ndax mu ñëw. Mbër mu ndaw mi ngi nii sax, malheureusement dafa mel ne mi ngi en ligne ah.
Léegi mu ngi essayé.
Xaaral ma xool ba xam.
Aca aca léegi Boyka Fils de Tigre.
Appel WhatsApp. Ma xool ba xam. Xam naa dafa jàpp wala muy nelaw.
Aca waaw, mais en tout cas ak lu mënti xew ma ngi nii. Ah, Boyka ci teel waaw, xoolal, gis nga Fils de Tigre bi woo, mais tamit dañ ci ñëwaat ndax xam naa bu gisee sa appel wala affaire bi jeex dina la liwaat.
Waaw, peut-être xam naa dafa jàpp rek.
Waaw,
Benn ton sax moo na jox numéro am sànq.
mais les gestes la quoi.
Waaw, xam naa dafa jàpp moo tax jëlul appel bi quoi, mais loolu moom du lu nu kii quoi.
Waaw, lii moom geste, waaw, geste bu nice la quoi.
Xam nga ñun moom làmb moom bu jeexee rek jeex na quoi.
D'accord, léegi ñu ñëw ci côté préparation bi.
Ñun amuñu problème boobu.
Dégg naa côté préparation bi daj nga ci lu ne, ay miineeg ay woote téléphone, ah, di la teg ay xel, ah, Bàyyi booy bi daanal, bàyyi booy bi daan la. Dem nañ ba benn instant boo xamante ne ko li nga waxoon ñu proposé la xaalis, mais dafa mel ni yow xaalis bi ñoru la woon. Dafa mel ni yow daanu Fils de Tigre moo pon punch.
Fatma, loolu problème xaalis beeg yooyu sax nañu def ko rek, affaire yooyu noonu, loolu moom garaawal, bu jeexee jeex na quoi.
Mais tamit am na ñu la doon woo naan la bàyyi booy bi dem, parce que loolu day am ci làmb, ndax booy bi coow bi mu ànd ak bi mu àndal.
Non, loolu nañ ci def ko rek Fatma, comme jeex na daal jeex na quoi. Ñu ngi koy félicité rek di ko wax ne soo matee beneen combat Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Mais amul ñu la woo ne la pour nga bàyyi booy bi dem.
Non, yooyu nañ ci def ko rek, garaawul quoi, parce que xam nga rek comme jeex na ba pare nañ bàyyi noonu quoi.
Ñu def ko.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, d'accord. Léegi dañu koy may. Léegi préparer Fils de Tigre yomboon
Ku la wax yomb day wax lu ko neex de.
na.
Billaahi wallaahi, ci côté entraînement, ci côté ñaan, ci côté fépp, maanaam amul benn côté booy bàyyi. Côté boo bàyyi rek boo ñëwee da nga surux. Barke Serigne Saliou Mbacké. Côté boo bàyyi rek, côté boo bàyyi ne nii côté bii laa bàyyi wala nii ak nii ak naa. Mbër mu ko si jël daal, en tout cas boo bëriwul na leer ne boo bëriwul ak say mbokk bu mu saas doo bëre ji de.
Li tax nga wax loolu? Yow da nga cee dund lu metti.
Non, dama kaa xam rek, man mi bëre moom koy xam naa la tax ma wax loolu.
Am na loo ci dund, dem nga dem benn instant moom te ni nga tawat ci wala nga am loo ci gis, am na loo ci dund.
Tëdd naa si ñaari fan yoo xam ne doon naa dem entraînement de, mais doon am jom ak am fit moo tax ma doon dem entraînement. Pour ma nelaw normal problème lay nekk, mais ñaari fan yooyu ñaari fan rek la ma dal quoi.
D'accord.
Ci war préparation, mais xam nga rek làmb ak looloo ànd, parce que tamit day def rek ngay def, xam nga. Làmb ak loolu mënul ñàkk, ndax làmb moom des fois mbër mi day def yow ngay def, loolu la quoi, mais nekkul loo xamante ne dafa kii quoi, xam nga noonu la demee.
D'accord. Ki nga doon bëreel nekk mbëru askan wi, nekk doomu mbër suñ Pape Tafa Gueye, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Ba nga ñëwee stade dugg si, ñu gis da nga ñëw fooree, ñi ngi doon kaf sax ci buntu bi maak yow, mais nga ñëw daal sans pression nga ñëwee woon ci combat bi.
Waaw, man nag noonu laa mel de, man pression defe naa làmb lu ma ko ci am bëriwul de. Man pression, est-ce que mas naa am pression ci làmb? Ba si sama premier combat sax amu pression. Man damaa ñëw yàkkamti kay, mais moom làmb moom wax dëgg Yàlla pression moom bëriwul lu ma ciy sonal quoi.
D'accord.
Parce que tamit ragaluma quoi, ragal mooy am pression, mais man ragaluma dara, wax dëgg neex Yàlla noonu dem.
D'accord. Mais ma dégg ñu ne veille combat bi dañ cee sonnoon, ko ci benn Abou Sefa def ci benn sortie ne dañ cee sonnoon ba ñëw wut wala foofu, loolu nan la demee woon?
Fan ma loolu moom wax dëgg Yàlla du lu am nag quoi, vraiment. Abu nag sama waay la, wax dëgg neex Yàlla, mais non loolu amul de, wax dëgg Yàlla.
Nga loolu amul.
Abu non, abu sama waay la, abu déggante ne ba ne suba la combat bi.
Abou Sefa woo ko téléphone. Waaw.
Woo na ma téléphone, conseillé ma, wax ma nii ngay bëree ak nii ngay bëree. Loolu moom ku dee ak sa bàmmeel quoi, loolu moom wax na ma ko.
D'accord.
Mais wax dëgg neex Yàlla man sax xaw ma ko ñëw Abu Sefa, su ma la waxee dëgg rek.
D'accord.
Abu seen kër xaw ma ko wax dëgg Yàlla, xaw ma papaam tamit, xaw ma papaam, xaw ma seen kër.
D'accord.
Abu daal ñaari yoon la, ñetti yoon laa ko mas a gis su ma juumul. Benn bi yaakaar naa arène nationale la, beneen bi sura mbër sama gaayan la, sama copain la quoi, sama benn xarit lay àndal. Bi muy bëree combat bi passé mook Centre Senior, fekk naa ko si buntu kër gi nuyu ko, mais xam naa bi ma ko nuyu sax xàmmeewu ma, boobu maa ngi pare sama combat bi. Mi ko nuyu xam naa ne xàmmeewu ma, parce que boobu xam naa ne mën na ma bañ a miin 100%. Si biir semaine combat bi ñëw na écrit ba jël si ma interview. Waaw, noonu la demee quoi, mais wax dëgg neex Yàlla moom
Jàppewula mis, jàppalewula mis.
non déedéet, jàppale ma si wax dëgg Yàlla, jox ma benn kii doo ma seen kër di jooy, wax dëgg neex Yàlla tamit xaw ma sax kañum abu ma la waxee dëgg rek, xaw ma kañum abu barke alxuraan ku dee ak sa bàmmeel billaahi wallaahi.
Kon demoo seen kër jooy. Ok. Kon ba mu defee sortie boobu noo ko déggee?
Waaw, dama ko gis rek xam ne xëy na peut-être xëy na moom da ko wax pour kii noonu rek, waaye wax dëgg neex Yàlla moom waaw da ko xëy na pour neexal rek, xam nga comme man la àndal, nee na man la faraloon,
Pour neexal rek. Waaw, kon da ma tey da ko doon def pour bataille psychologique,
loolu la faraloon, man la faraloon quoi, xam naa da ko doon def pour bataille psychologique.
pour nax gaay quoi.
Waaw, da ko doon wax pour nax gars, xam naa pour ko doon wax pour bataille psychologique, mais wax dëgg Yàlla nekkul loo xamante ne dafa am quoi vraiment.
D'accord.
Waaw, loolu la daal.
D'accord. Léegi ci biir loolu ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci bëre bi. Bëri da ngay def sa téléphone bi silencieux. Da ngay ñu ñëw ci bëre bi. Arbitre bi dafa sifflé. Ñu gis Boyka bu décidé ko demee ba ci géew bi amoo ci pression ba ngeen léewtoo yéen ñaar. Tey boo ñëwaatee ci combat bi nan ngay bëree?
Waaw, Fils de Tigre xam naa dama ko xoolee nag, boo xoolee sax arbitre yi ñoo ma xaw a teg pression ba tax ma xaw a doon fàtte ay affaire yu ndaw yoo xamante ne waroon naa ko war am ñaar, mooy ñaari sengoor gisoo benn instant ba ma ràngoo ñaari sengoor ne après ñu dem bay soufflé rek ma ne nii arbitre bi talal ko sama loxo, parce que sengoor yooyu fii la waroon nekk sama ndigg moo tax, mais arbitre bi pression bi ñu lay teg day tax daanaka yu bari doo boo amul, boo ànd ak sa conscience tranquille rek mën nga juum sax si sa préparateur physique.
Waaw. D'accord.
Yaa ngi dégg, xam nga mooy loolu quoi. Mais après par la suite bi ma liyee bi ma paree xam naa ne kii, parce que ni ma ko xoolee xam naa ne kii ku yàkkamti la quoi. Te xam waxal nañ ma tamit lu mu yàgg-yàgg sa kaw lay ñëw, day ñëw sa kaw quoi, mbër buy ñëw la. Sama magu Pikine yëpp ku ma si gis ba may conseil li may wax mooy déglu ko parce que day ñëw sa kaw, parce que bu ngeen simee ko parce que mën na la xeeb wala mu yàkkamti combat, parce que public bi ne ci ginnaawam da koy gën a pousser pour mu daw ñëw ci sa kaw. Léegi da nga koy xaar bu ñëwee nga góolu ko. Après par la suite bi ma ko xoolee dama ko man dama lay xool rek bi ma nee ko jàkk rek xam naa ne kii day ñëw, parce que gis naa mu yàkkamti benn instant arbitre bi boo xoolee bi ñuy dox ni ñun ñaar Ba arbitre naan kaay leen néeg yooyu, avant arbitre naan moom nee na nii bi yàgg te man defagu boobu sax pareegu ma man. Ma xam ne kii dafa day kon pare na pour ñëw quoi. Waaw, loolu moo tax ma xaar ko fa, xam nga. Après par la suite arbitre bi mu nee pare nga fekk ma pare, ñu lewaatoo, bi ñu lewaatoo dox comme ñaari droitier la, ñaari kii, ñaari fausse garde. Bi ñu doxee ñun ñaar dox dox, après mu dox ma dox, mu dox ma loxoy balancé wu. Xam ñooy bokk fu ñu jëm boo xool. Su ma bañoon, su ma bëggoon bañ a ubbi combat bi sax, damay dox taf si côté gauche bi. Su ma taxoon si côté bu ma neexoon damay taf ci côté gauche bi, bu boobaa duñu xeex. Bu boobaa Fils de Tigre du xeex, du man du ma xeex, kon combat bi day yàgg. Su ma neexoon combat bi moo bëggoon mu diire, damay taf côté gauche bi na le ci côté gauche bi laay dox tàllal sama loxo, bu boobaa moom loxo droitam du mën a ñëw, parce que bu ko dóoree boobaa da ko bi dafa may romb. Mais man maa ñëw nii pour mën a jàkkaarloog moom, man maa dox nii ci biir axe am laa dox, mu dox sama biir axe. Léegi dañuy xeex, xeex bi ñaar tànk yi jàkkaarloo la, kuy day dalante, jàppante bi day gaaw. Loolu laa bëggoon quoi, moo tax ma dox def nii. Gars yi sax ñu bari sama staff ñu bari ñu mën a wax ne ma bu at bi soufflé rek il faut nga reculer quoi, déplacé wu bëri moom latéral bañ a taxaw benn place. Mais dama xam ne kii comme góor la may góor rek, man bu ma xasee dugg si diggee wax dëgg neex Yàlla moom daanaka affaire arrière yi moom dama ko mënul daal, du question dara mais mënuma ko.
D'accord.
Mënuma ko quoi, moo tax bi at bi nee pipe rek loxo yi balancé wu ñu leewaatoo, xam nga mu cokkaas ma taf ma delloo ko ko. Daa dóor rek ma remise, mu remisaat ma remise, boo xoolee mu dóor ma dóor mu dóor ma dóor. Après bi ma dóoraatee nag la daw ñëw, bi mu daw ñëw rek jàpp sama tànk, ma bal ko dajeeg moom. Bi ma ko balee si laa ko sol naax, bi ma ko solee naax moom it dama ko sol naax rek, dama dugal sama loxo ci kaw rek mu déclenché mbot, dama ko xalab ak man dama bëgg lu ko bëgg mu plaqué, après moom mu déclenché mbot. Bi mu déclenché mbot ñu ànd dem, bi mu déclenché mbot damaa sànni sama loxo, su fekkoon sànni sama loxo, su fekkoon par exemple Fils de Tigre bi mu may mbot dafa lekkoon sama lii sama fii nii, kon daf may mbot mbot bu rëy, kon top 5 la may yóbbu. Mais bi mu déclenché mbot daa bàyyi sama loxo, daa bàyyi sama loxo complètement, sama loxo lii man tamit damaa dawal sama loxo parce que indi ma sama loxo ci biir. Su fekkee dama ko takkee nii nii daf may mbot, mais takkewu ma ko noonu, damaa dawal sama loxo ci ginnaaw ngemb li, bàyyi sama benn loxo bale mu libre. Léegi pour bu ma mbotee ma mën a sànni sama loxo comme maak sur l'orange dañuy xëccoo bëre bi. Léegi nag bi ma sànnee noonu ñu ànd dem ñun ñaar, bi ñu àndee dalandoo ñun ñaar, bi ñu dalandoo sama ma cross épaule bi parce que dama bëggoon cross épaule bi pour pousse ko comme ni ba Eumeu Sène defoon Balla Gaye, pousse épaule bi wàcce épaule bi quoi, wàcc maanaam bu ma wàccee loxo bi boobaa def quatre appuis parce que deux ñaar appui mi ngi suuf ak benn loxoom. Léegi moom nag bi mu xamee loolu moom it dafa muus, bërikat la, ko mën bëri la, parce que boo xoolee tànk bi ma ko solee naa xalab ko ak tànk bi mu mbotee sax bokkul, da ko changé boo loolu ñu bari seetlu ko ci biir bëri bi, deux temps la def, ku mën bëri la. Léegi bi mu déclenché ñu ànd dem ñun ñaar, bi ñu demee ma pousse épaule bi pour yokk épaule bi, loxo bi wàcc, mu bañ loolu, xam loolu taf na le dafa dawal na la épaule am, ma xam ne kii ku muus la. Après ci laa taf kanam gi, ci laa dawal sama loxo taf kanam gi nii ba du gis sama tànk, ba du mën a man du mën a gis tànk bi, tànkam bi nga xam dafa nekk sama biir tànk.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag jigi siggi bi ñun ñaar njëkkante la, ku gën a gaaw rek yaay am sit bi.
Dëgg la.
Fekk na man fi ma ko egg sori na quoi, xam naa ne pour mu génn si du yomb, te foofu mën na am nekk ko xam ni ko ab karta la, bu génnee foofu combat mën na diire waat wala mu metti quoi. Léegi su ñu tourné nag ci laa tikk wax wi nii, ci laa teel fii nii tourné ko tegal ko sees.
D'accord.
Noonu la demee quoi.
Nga bëri ak moom daan ko, arbitre jox la victoire, coow li bari. Contesté chaque jour ñuy génne ay quatre appuis, dégg nañ sax Bou Siteu wax nañ ci loolu, na nga koy déggee?
Bou Siteu nag dama koy wax ne loolu amul quoi, pour mu dalal xelam rek, bu fekkee dafa bëgg a bëri ak man tamit na bàyyi yooyu, yooyu amul. Waaw, loolu amul de, parce que man budul dara, man mii di ndey mbili ji, man maa njëkk, man maa bëri Fils de Tigre. Loolu su amoon man mii la ñuy njëkk a woo.
Quatre appuis.
Waaw, su amoon man lay njëkk a woo, te kat appi sax daa amul. Boo xoolee Fatma, sama loxo bii ñuy wax naan dafa laal suuf, dafa gudd, moo tax sama loxo dafa gudd, man macha Allah sama loxo dafa gudd. Te bopp bi ma doon bloqué nii moo tax Fils de Tigre dawal boppam nii moo waral sama loxo cëppu. Te loxo bi muy wàcc ak tànk bi, wax lu neex nga xool sit bi, loxo bi muy wàcc ak tànk bi muy jóg benn la, maanaam loxo bi ak tànk bi fekkantewul. Yaa ngi dégg arbitre di quatre arbitre la, ñu ngi bisi naa taxaw di xool, yor seen bët di xool. Su fekkee sama loxo dafa cëppu ak man lamb ji ni mu demee, man nga xam ne Sénégal naa na ma Yàlla baal faraluñu woon ci combat bi. Daanaka boo xoolee ñi ma faraloon daanaka bu ma tee bëri lool, bëri lool quoi. Kon daanaka su loolu amoon yëkkati nañ loxoom bu yàgg mu ñib ba ma fàtte ko man, xam nga. Mais bi loolu amee tamit dañoo continuer bëre bi parce que arbitre ñi ngi yor seen bët di xool, arbitre nii lañu tiimee. Bu loolu amoon dañuy siffler dem xooli VAR wala ñu def leneen, yëkkati loxo mu dem.
D'accord. Kon yow ñi naan jox nañ Fils de Tigre victoire bi, loolu la ci wax.
Mais non, loolu amul, loolu amul, parce que man ba loolu ba ma déggee coow démb sax ma ne ma dem ci père Babou laaj ko, mu ne ma loolu amul, loolu amul, non loolu ay faux information la, ñu farak moom ñoo koy wax. Par la suite ci laa ne xaaral ma jël numéro pour woo ko, comme noonu la demee ma encouragé ko quoi, xam nga. Ndax mbër boo ko daanee ba pare rek wax dëgg neex Yàlla moom te nawle la comme sama nawle la, te papam nekk nit koo xam ne nit ku baax la, dañoo yemale ñun ñëpp, xam nga. Moo tax ma ne xaaral ma woo ko téléphone pour jéem a dégganteeg moom. Par la suite père Ibrahima Mbaye laa woo sax, mu ne ma, mu xamal ma ne gars yi li ñuy wax noonu loolu ay faux information la, du lu am quoi, maanaam dara xewu ci. Ñun demuñu CNG, defuñu ay recours parce que xam na da nga ko daan jël bu set wecc. Dañ ko indi woon, indi say mbokk, indi ay mbokkam ñëw, mu ànd ak ay mbokkam ñëw, mu ànd ak samay mbokk ñëw, Yàlla yoo la may ndam, xam nga.
Kon dañ lay féliciter di la ñaanal ndam li, ndam li jig la. Ma ne ko jërëjëf. Après ci laa ko doon laaj numéro am sax, mujj ma koon jox. Bi ma demee fee sànq Lamine Gueye, avenue Lamine Gueye, laa gis benn ton sax mu jox la numéro am. Par la suite maa ngi ko doon woo nii, mun ma ko jot ndax numéro bi ma ko doon woowee mooy loolu. Loolu moo tax quoi. Mais pour gars yi di def TikTok ak yooyu, ay abaak yooyu noonu, xam naa dañ ko faral rek, mais yooyu amul quoi. Pour ñu mën a dalal seen xel, loolu amul.
Kon ñu naan victoire bi jox nañ ko Fils de Tigre.
Non, loolu amul, loolu amul, loolu ay faux information la.
Ba tey yow yaa daan.
Waaw, loolu moom moo nekk CNG ba ni may waxee yow ne moo nekk CNG.
Boyka moo daan.
Waaw, victoire de Boyka moo nekk CNG ba léegi.
D'accord. Kon ñu koy wax ci TikTok bi di ko taf, ba nga ko gisee loolu noonu la def?
Noonu la demee. Dama non, loolu du ma tiital parce que xam naa du lu am. Parce que su amoon man mi dañ may woo bu dul dara, parce que balaa ñu may woo, sama manager la ñuy woo. Bu ñu woowee sama manager, dañ koy woo mu ñëw toog CNG, ñu woo manager Fils de Tigre mu ñëw toog CNG, ñu teg table yi, teg affaire yi, xool. Boobaa loolu la ñuy def, lu ci mën di am après manager bi daf lay woo. Loolu mooy li wér quoi. Mais ban juste da ngaa gis par ma yow, da ngaa gis benn membre Fass wala Abbas Ndoye wala benn membre Fass wala Père Moussa Wagué wala kenn Père Ibrahima Mbaye mi nga xam ne mooy manager am, kenn ku ci génn def ne lii ak naa wala ku def benn sorte, da nga ko gis. Da nga ko gis wala gisoo ko? Waaw, kon kay tiktokeur yi ñooy wax lu leen neex rek, xëy na peut-être dañ ko faraloon rek moo tax ñuy wax yooyu.
D'accord. Fi may jeexale ak yow muy fii, fan nga jëm Boyka?
Waaw, fu ma jëm man day, man dëgg Yàlla xale laa buy jàng rek. Man maa ngi fekk samay entraîneur.
Bu Siteu.
Ku ci mel ne Amdi Fall Dias, xam nga, ak sama manager Babou, ku ñu d'accord rek.
Bu Siteu.
Ku ñu pare rek baax na. Bur si taag Masamba ak ma dem ku pare rek, ku ñu pare rek baax na.
Ama Dia.
Ku ñu pare rek, maanaam staff bi, ku ñu d'accord ne kii la, man pare naa pour bëre jeeg kooku.
D'accord.
Noonu la demee quoi.
Mais te ma koo fàtte, dañoo gis nga bàkku Tyson. Bàkku Tyson boobu lan la woon? Ndax ba nga ko bàkkoo stade bi doon riir, loolu lan la woon? Après tamit, est-ce que mburu Pikine yi ñu mag ñi am na ku la ci woo tamit téléphone?
Bàkku Tyson bi nag, Yàlla xam na ne ñu bari sax maa ngi ciy dégg ay rumeur, façon rumeur bu nekk ñu ngi ko ci wax. Bàkku Tyson bi.
Comme nan? Comme nan, yéen rumeur?
Waaw, maa ngi dégg comme par exemple gars yi naan ay dañ ko tegtal looloo.
Waaw, tegtal.
Tegtal.
Abou Sefa nee na ma la ko Abou Sefa bàkku loolu Tyson.
Non, du tegtal, du tegtal. Wax dëgg Yàlla, Abu daa ko lu ma Tyson de.
Mais Abou day teg xel nag de.
Abu sama waay la, Abu sama waay la, mais Abu bàkku loo ma Tyson nag.
Ku la bàkkuloo Tyson bi yaa
Tyson bi dama toog ak sama benn boy Ibrahima, maa ngi koy nuyu ab passage, ñoo nekk Ibrahima Buur, ñoo nekk ñun ñaar fële Géejawaay quoi. Biñ toogee ci man ne suba la combat bi, fekk ma doon sangoo samay affaire quoi. Ma sangoo pare, moo may jàppale bitel, ma ne ko Ibrahima, mu ne ma ko suba est-ce que man Tyson laay bàkku? Mu ne ma ah, mu ne ko waaw, mu ne ma mbër yaa sarik de. Bëgg naa ci dugal Ama Boy Niang ak Eumeu Sène.
Mais daa magal.
Waaw, Eumeu mii suñu mag, xam nga Eumeu dinaa la seet si yow ak Boy Niang yëpp incha Allah.
Déggante ngeen téléphone?
Ama néew fi, non, ñëw déggante wuñu nag.
Waaw, bu kenn woowu la ci benn mbër.
Kenn woowaguma ci nag, wax dëgg neex Yàlla, mbaru Pikine.
Xam naa dinañ la woo.
Waaw, mbaru Pikine woowaguma nag quoi. Prince daal laa déggantel barki démb quoi, moom doon na ma woo ñuy waxtaan. Soq tamit fekk naa ko si stade bi keroog ñu waxtaan, mu conseil ma lu nice. Et puis ak sama benn gayan Boy Balde, moom ndeysaan, moom bu ma daanee sax doon jooy. Boy Balde moom sama waay la quoi, ak fils de Doudou Seck. Ñooñu moom wax dëgg Yàlla, ak Boy Sil, ñooñu doon ma xelal tout le temps di waxtaan ak man. Ñooñu moom doon ma conseillé ci làmb ji di waxtaan ak man, xam nga.
Mais Eumeu Sène danga koy seeti mu jox la.
Ama dinaa la seet si yow ak Boy Niang.
Ama danga koy woo moom it mu yónnee la.
Ama dinaa la woo nga yónnee ma, naa woo Pikine Dakar mu jox ma numéro Ama. Ama bul dof, yaa ngi voilà, Ama yaa ngi fële, bul dof, yónnee ma xaalis.
Soo paree sax ma jox la ko léegi. Booy ñaan nga yónnee.
Boy Niang dinaa ñëw sa kër.
Waaw.
Boy Niang damay ñëw kër, mi ngi fii, soriw ma.
Waaw.
C'est pépinière bi la dëkk.
Boo paree dem ci soq.
Waaw, su ma paree dem soox mu jox ma, mooy loolu noonu.
Waaw.
Après dinaa wax pël, mooy loolu noonu. Xam nga ñun ñoo bokk Pikine bi, yéen a fi suñuy grand, yéen a fi suñuy lépp, waaw. Mooy loolu noonu, noonu la demee quoi.
Fils de Tigre may la coow. Macha Allah, kenn dootu la présenté kenn. Yàlla def na ci loxoom lay jaar. Mais ci biir loolu, sa relation xale yi jigéen ñi, am nga gel?
Aw moo ko de.
Amoo gel?
Barke Seydina Muhammad, laaj suñu waa kër ñi bu la neexee boo wàccee.
Déedéet, ak ni nga daanee nii xew, amoo gel?
Barke Alxuraan aw moo ko. Illa
Dangaa mos a dund trahison wala yaa jékki-jékki toog lu xew?
waaw, non, du loolu sax, du am na ko ma doon bëgg, mais kooku noonu tamit xam nga rek kooku kiiwul quoi, accepté wul woon tamit. Léegi am na jëkkër quoi.
Accepté wul woon. Ah, dangaa da koo gérer mu bañ.
Waaw, am na jëkkër léegi. Waaw, am na jëkkër léegi quoi. Waaw, loolu la quoi. Mais à part kooku noonu, man wax dëgg neex Yàlla, non, amoo aw ma daa anuma kenn de.
Doonu gel.
Déedéet.
Yaa ngi toog jàpp sa ñàmbur daal.
Man toog sama kër rek.
Mais ak ni nga instant bi moom ni nga xewee ne xale jigéen yaa ngi lay romb nag.
Non, man fan ma gel arrangé wu ma sax instant bi, garaawal ba ma toog samay tànk rek. Waaw, entraîné rek, toog samay tànk moo gën, moo gën quoi.
D'accord. Mais tey nga romb xale yu jigéen ñi dina tooñ yaa daan suñu mbër mi. Mbër.
Dañ koy wax kay, lu ne lañ ma koy wax sax, lu ne ñu ma koy wax. Da ngaa soppee kook melo woon nii bi nga duggee si géew beeg, lu ne wax nañ ma ko. Man kay lu ne dégg naa ko.
Loolu la kon ci Fils de Tigre la soppee saa bi.
Waaw, da ngaa non, bi nga duggee si digg géew damaa naan damaa changé nekk beneen nit. Bi ma nekkee ci digg géew bi damaa mel ne comme genre du nit kese quoi.
Xam naa li ngay wax ndeysaan.
Waaw, loolu lañ bëgg a wax quoi. Mais xam naa nekk de fekk na loolu demul noonu. Làmb la rek. Fils de Tigre dafa ànd ak ay mbokkam ñëw, man ma ànd ak samay mbokk ñëw. Xam nga Yàlla ànd ak man, mënuma ko.
D'accord.
Mënuma ko de. Yàlla ànd ak man rek ma gagné quoi. Mais nekkul loo xamante ne bii Yàlla moo lii quoi, noonu la demee.
D'accord. Ba nga gisee image Père Tafa Gueye ak Fils de Tigre, image boobu nan la def si yow? Gis nañ sax benn doomam macha Allah tamit nangu la seetaan sax Li nga xam te ne moom mooy image yooyu yëpp boo koy gis.
Kan la Mouhamed Ndiol bi?
Non, du Mouhamed, beneen booy bu
ndaw bi. Waaw, ko est-ce que nekkul kooku moo toogoon ci mikaay?
Ndeysaan, waaw, moo toogoon ci mikaay.
Waaw, dafa mel na de. Non, maa ngi leen di masaw bi bilaay, bilaay, maa ngi leen di masaw bu baax a baax. Fana man ni ma ama xolu kiñaan ci doomu aadama, barki Cheikhul Khadim, bu la nee nga laaj ko ñu ma xam bu baax. Fils de jàmm rek laa ko yéene ak salaam. Ma ko ñaan sama te benn combat bu dul waa Pikine, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam. Bu ma gisee image bi dara, dama xam ne làmb la rek, parce que ëllëg mën na ko def doomu jàmbur. Man mii di wax ak yow de def ko tey doomu jàmbur, ëllëg mën nañ ma ko def. Làmb loolu la quoi, tey da ngay daan, suba ñu daan la. Comme moom premier combat la, miinagul lu bëree bëri ci stade bi. Et puis moom bu newoon Sénégal sama xaw a tane, mais xam nga dafa xaw a yàgg extérieur. Kooku xam nga pour mu xaw a miin lit bi fii Sénégal ak lit bi nekk fële bokkul. Day xaw a compliqué parce que fële da ngay rëpp ba pare door a bëre, wala nga kii ba pare door a bëre quoi. Xam nga du mën a bokk ak fii Sénégal nga xam da ngay suul sa tànk si suuf si, xam nga. Ñun ñoo koy gën a miin affaire bi quoi, loolu moo tax, mais nekkul dara quoi vraiment.
Sa relation ak Buur Géwël lan la?
Buur nag sama papa la, sama nijaay la, sama lépp la. Parce que moom ba gars yi ñëpp ñëpp dawee dem ci booy bi, moom daf ne carrément wax dëgg neex Yàlla man maa ngi ci Boy Ka. Xam nga wax dëgg neex Yàlla di ma seede lu naay si plateau yi, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Démb rek maa ngi ko gis si plateau bi muy kaas ci mu yooyu gars yi doon wax rek di fabriquer ay wax ak yu mel noonu, mu dindi ko ba mu set wecc ci, xam nga. Xam leen ne yooyu noonu amu fi quoi, na ñemale ñëpp, noonu la demee quoi. Fi tamit Sénégal il faut ñu bàyyi benn affaire. Dëgg la nag, man fi Père Moussa Gueye ni mu réagir moo tax du ma wax dara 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 loo xamante ne day ñaaw ci doomam, parce que doomam tamit waruma dara lu ñaaw. Manqué wu ma respect, def ma dara. Signature bi ñu ciy waxtaan, des fois dañuy waxtaan kafa ak mbalaganteeg tooñante yooyu noonu quoi, xam nga. Affaire bu jaay bu weesoo jaay làmb ji, li ci des nag mooy loolu. Mais xam nga Sénégal il faut ñuy yemale doomu aadama yi. Fils de ni mu amee ndey ak baay noonu laa amee ndey ak baay. Sénégal laa muy Sénégal la, dañ doon fo rek, làmb la woon, jeex na quoi. Mais nañuy yemale rek moo gën a rafet quoi. Noonu la demee.
Tent bi nag pour lan la?
Tent bi sama benn waaye moo ko def, ceer. Ceer fii la nekk ci ginnaaw fii, moo ne ma rek il faut nga tent bopp bi quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, ma ne ko garaaw, loolu rek la, mais du dara.
Kon tent bi jeeg jeeg na.
Tent bi du dara, barke Yàlla. Man de sama benn waay la rek, ceer moo wat fii ci ginnaaw fii. Moom moo defal tent bi, loolu moo tax.
D'accord. Cant ak ngërëm ñeel la, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di la gën a félicité, di la wax nag làmb noonu la. Àdduna moom ku dul may sa bopp la Yàlla may nga jël. Ba nga duggee ci làmb peut-être yàgg na wala yàggul, te Yàlla suñ borom tey jii la jàpp ni tey Boy Ka àdduna dañ ko xam, Boy Ka dina liwaat ci làmb. Di la wax bon vent, di la wax rek ko li nga wax rek, ndax franchement fréquenté wuñu, mais xam naa nit ku baax nga, nit ku dal nga, nit ku yaru nga. Di la wax rek li ci kanam Yàlla na gën a rafet ci barke Yonent bi. Di la wax rek nag force à toi, ndax làmb moom kenn moom ko, bàyyi kenn moom ko, papa yi kenn moom ko, ku prouvé dem, làmb moom foofu la toll. Waaw, bul déglu mukk nit daal la kii da laa bañ, kii da laa kon, parce que loolu mooy làmb. En tout cas daal xamal li ngay def, xam li ngay wax, xam fi nga jëm, te Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi. Lan ngay tàggatoo?
Amin. Waaw Fatma, yéen tamit di leen félicité bu baax a baax seen télé bi, site bi si waa Kewel Production, Kewel Info, ñu ngi leen di bégge bu baax, di leen siyaar, xam nga, di leen màggal, di leen wax ne Yàlla doon ay télé yu gën a mag ci monde bi ci barke Seydina Mohamed. Xam nga noonu la demee quoi. Di wax ne tamit xam nga di sant ñi may jàppale bu baax a baax, ku ci mel ne xam nga la maire Diarra, Bascapo, Moustapha Fane, Aliou, xam nga Aliou Fane, Elimane Dia, xam nga Assane kii Assane Ndiaye, xam nga Assane, xam nga ak nu mu tuddati, Ousseynou ak Assane, ñaari seex yi, xam nga, ak sama gars yëpp ñi nga xamante ne ñoo doon sonn ci combat bi, ñëpp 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 ñëpp. Képp koo xamante ne yaa ngi doon sonn ci combat Boy Ka, Boy Ka mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam nga sama papa Boor Gueye, maa Boy Gueye maa ngi koy sant bu baax, jàpp na ci, xam nga may na ma xaalis bu bari, xam nga, ak sama ñi jaay ak ñëpp. Sama mbokk mboor mboor yi aussi maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm, ñoom tamit sonn nañ ci combat bi ci barke, ñoom sonn nañ ci combat bi trop trop, wax dëgg neex Yàlla. Xam nga képp koo xamante ne daal dan nga sonn ci Boy Ka, Boy Ka mi ngi lay gërëm di la remercier, di sant suñu waa kër ñi bu baax a baax ci barke Seydina Mohamed. Waaw, noonu la demee.
Xaalis reliquat bi génn.
Xaalis reliquat bi génn na kay.
Waaw, te dagguñu la daal.
Dagguñu ma dara. At bi di ñoo ma bëggoon waaxu pour ñu dagg sama xaalis.
Mais combat bi dégg naa nga xaalis nag combat bi.
Waaw, tane na rek.
Fay nañ la nag ay takk lañ.
Barke Rasul laay amu xaalis. Fan ma lamb, fan ma lamb, lamb dafa met, lamb tur la rek, lamb dañ cee dugg par Dañ cee dugg par xamuñuy def rek.
Mbëru bàyyi nga. Mbëru Baye Ndiaye nag nga daan.
Mbëru Baye Ndiaye laa daan kay, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye. Baye sama waay la nag, Baye da gaan bi ma deuxième fois mooy tëgg, Baye joxuma de, Baye daf maa mere, Assis moo ma jox. Bi ma daanee boobu Assis moom yëg naa ci ko moom félicité ma may ma xaalis, mais Baye moom may ma moom. Waaw Baye Waaw Baye kay gaan xam naa ne moom daf ma Baye bal ma Baye yow yaa may tëgg, yaay sama ménage, yaay sama kii promoteur.
Doomam nga daan na. Mais léegi wuy ma.
Waaw.
Yow nan nga mën a bëree nga yor xaalis te maa yow tasoon nañ ci buntu kii bi man la miin nga Haalpulaar, yow ñu jox la xaalis, xanaa booy ka bu ma la ñaanee 10 000 nga war ma am.
Fan ma ku la wax Alpulaar la.
Ah.
Ku la Du ma pël de.
Doo Haalpulaar? Lan nga?
Samay maam am ay pël lañ, mais man dégguma dara.
Mais ñun ay jëgàlle lañ, man maa ngi ni gàlle la.
Waaw, ñun dégguñu dara dara. Bébé dama koy wax, maa ngi koy nuyu moom tamit. Bébé sama xarit la, sama gaañ la, sonn na ci combat bi trop. Billaahi wallaahi, fu mu xam dem na fa. Waaw, noonu la demee quoi, mais man.
La moo tax joxoo ma la?
Damaa déggul yow sama xarit nga, yow dinaa la wéef, dinaa jël sa numéro boo paree ma wéef la.
Yow nga dem ci kaw ñu jox la xaalis bari, may kii rek nga bokk ci.
Fama naa wax ñaar xaalis bi ñu bari ñu ngi koy tudd booykat dañu ko jox xaalis bi, suñu waa kër ji moom ñëw ñaama jox nañu xaalis. Billaahi, xaalis bi isaat ba yàlla xam na ne ko gars yi ni ko gars yi doon def.
Gars yi la waaxu.
Gars yi niñ ma doon jox ma jox ma jox ma ay dinaa sax ay garde corps yoo xam dañoo taxaw naan jox ma. Parce que Rasulullah te dama doon joxe rek, tëggkat yeeg kii yeeg am tëgg yoo xam ne damaa mere ba ma joxul dootoo daan mbër.
Kee xaalis.
Ma ne ah ndiir doy na waar. Man xam man xaalis amu problème mu xaalis, man boo ma laajee rek dama lay jox. Man problème mu xaalis moom aw ma ko, wax dëgg neex yàlla.
Si sa sànq ba léegi daal.
Waaw, kii kay xaw ma.
Jaajëf, kontaan naa.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.